Ngi leen nuyu, di leen dalal ci seen télévision bi naan Double E Events bi nga xam ne mu ngi fii ci Thiaroye-sur-Mer. Di leen wax ne nag tey danoo dem doxantu fekk ay xale yu ndaw yoo xam ne nii ñu ngi jóg pour dimbali ay taalibe. Ku wax taalibe mooy li naan les enfants de la rue. Tey nag danoo ñëwoon fii si Thiaroye Azur pour jàppale xale yooyu. Loolu moo nekkoon tey fii suñuy tànk. Ñu ngi leen nuyu, di leen wax ne nag di ngeen xool lépp lu fi am tey, incha Allah, ci Double E Events.
رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واصل حياتي قرآن. رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واصل حياتي قرآن. رحمن رحمن.
Leen ko waxee woon sànq rek, ñoo ngi nii ci journée bi toujours Thiaroye Azur ak ñi nga xam ne nii mooy association bi naan association des jeunes Baye Fall. Léegi ñu ngi taxaw ak quelques membres, ñu ngi leen di laaj tur bi nan la, sëñ bi.
Man maa ngi tudd Mohamed Diallo, dëkk Pikine. Waaw, association des jeunes Baye Fall, waaw.
Ok, sëñ bi.
Waaw, maa ngi tudd Abdou Fatah Sylla, nekk en tant que vice président de l' association. Waaw.
Waaw, man maa ngi tudd Ibra Seck, di membre ci association AJBF, association des jeunes Baye Fall.
Waaw, jaajëf. Yaa ngi dégg kon membre yi jot na noo présenté, mais ci biir dafa am ku naan vice président. Ku wax vice président wax ne mooy président. Kon nag li ñu bëgg a laaj yëpp tey, yow di ñu mën a expliquer. Donc danoo bëggoon xam lan moo waral association bi.
Waaw, tout d'abord ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci turu AJBF. Aussi di njokkan li nga xam ne ñëw nañ fii, ñi leen di remercier ci seen présence. AJBF nag association la boo xam ne ay ndaw ñoo ko ëmb, ndaw yoo xam ne nag ay ndaw yoo soucieux la ci seen rakk yi nga xam ne ay taalibe lañ. Mun nañ ni association à but non lucratif lañ, dañuy def rek te Yàlla tax. Loolu moo waroon ñu ne AJBF.
Donc AJBF ci biir du ay Baye Fall kese ñoo nekk ci biir.
Non.
Dama dégg sànq nga ne am na ay chrétien ci biir. Ah, loolu mu ngi ci biir.
Chrétien ñi ngi ci biir, waaw.
Murit yeeg tijaan yeeg laayeen yi ñëpp a ngi ci biir.
Waaw, ñu ngi ci.
Kon yóbbuwuñ ko ci sens Baye Fall rek.
Waaw, amul benn sens buñ ko bàyyi. Baye Fall bi, c'est juste que ni benn nom la buy wane ne dañu jëm ca Yàlla.
Ah yeah.
Waaw, c'est juste surnom la rek. Mais fi mu toll nii ethnie yëpp ñu ngi ci biir booloo. Parce que bu ñu duggee ba ci biir, ñëpp a yem. Lii nii moo koy waral.
Ndeysaan.
Ñun ñëpp ñoo bokk lu ñuy sol.
Yaa ngi dégg.
Bokk lu ñu bëgg, bokk benn objectif, mooy lan? Def te Yàlla tax, dimbali suñu rakk yi, mettre leen dans de bonnes conditions.
Yaa, loolu am na solo. Dégg nga ñu ne def te Yàlla tax, mais ci liggéey bi yéen da ngeen am ñu nekk seen ginnaaw di leen jàppale wala?
Non, boo xoolee aide lay doon rek. Parce que dañ ni boo xoolee àdduna bi am na ñu bëri bëgg nañ def lu baax, bëgg nañ def social, bëgg nañ jàppale ñi nga xam ne mënuñu ko, mais amuñ fuñ ko defee, amuñu temps buñ ko defee. Léegi il suffit juste que yow nga def un pas, ñoom bu ñu la gisee, seen i don, seen i aide, seen i participation dinañ la ko mën a def, yow nga mun ko eggale. Mais boo xoolee pour le moment on a nos papiers, am nañ lépp lu ñu war a am, mais amaguñ concrètement kenn koo xam ni on a une liaison concrète bu wane ne moo ñuy jàppale ou bien moo ñuy sponsorisé wala dara. Lépp lu ñuy def rek dañ koy def si dërëmu ñaar dërëm yi wala téeméeri ñi nga xamante ni dañu bëgg jàppale suñu mbokk rakk yi comme ñun niñ ko bëgg a defee.
Kon yéen a ngi woote, bëgg ngeen tamit nit ñi jàppale leen. Mais ñi leen bëgg a jàppale, si yenn plateforme nañ mën a jaar wala ci lan pour dimbali leen?
Waaw, xam nga képp kuy jàppale waate da ngay soog a door, di nga soxla ku la jàppale. Te boo xoolee tamit jëf lu baax am na ñu ko bëgg, mais amuñ nuñ ko defee. Waaw, kon donc ñun pour nous joindre, am nañ page Facebook, am nañ page Instagram. Waaw, suñu page Instagram mi ngi nekk AJBF Fondation, suñu page Facebook aussi mi ngi nekk AJBF. Waaw, boo ku nekk ku fa dugg di nga gis information yëpp. Waaw, loolu ñu di nga ñu mën a joindre, suñu numéro secrétaire mu ngi fa. Boo jëlee en PV aussi, le gérant du compte mun na la wax yëpp yëpp démarche yi nga xam ne mën nga koo jaar ba joindre. Waaw, parce que ñun comme que dañoo bëgg a dimbale waate rek. Waaw, pour ñun nit ñi jàppale ñu war na yomb, parce que on n'a pas d'exigence à faire. Juste ku ñëw pour jàppale waate, ñu jël li ñu war a jàppalee dem jàppalee ko xale yi. Waaw, loolu rek mooy mëbëtu AJBF. Du si weeru koor bi kese. Waaw, parce que même avant koor gi, même durant période corona bi, on a eu à faire des actes Même daara bi ñëwoon nañ fi joxe fi ay dons.
Ci bi ngeen ñëw ni?
Ci daara bi ñëwoon.
Kon du tey mooy première fois ngeen ñëw fi?
Non, non, c'est pas la première fois. Ñëwoon nañ fi joxe fi ay détergent, joxe fi ay yére, joxe fi ay saabu, joxe fi yëpp yëpp yoo xam ni ñoom dinañ ko soxla ba nga xam ni feebar bi am na yenn impact yoo xam ne waru koo mën a am si xale yi. Waaw, kon donc ça ne veut pas dire que ni si koor gi rek lañ koy defee. Koor gi kat dañuy gis ni tamit nécessité la ñu mën a ñëw jàppale xale yi, mais avant koor gi, même après koor gi, bu ñu amaatee yeneen daara yoo xam ne gis nañ ni soxla nañ ndimbal, dañuy defaat même chose, defaat suñu ay collecte, dem ci marché yi wut ay yére, def ay quête, am xaalis bu ñu ko dajalee jënd nécessité yoo xam ne mun na dem si daara yi jox leen ko. Waaw, ñun daal suñu parcours 12 mois sur 12 la, amuñu arrêt. Waaw, ñun daal 12 mois sur 12 yi, fu ñu amee lu ñu yóbbu si daara yi jàppalee ko ndaw yi, dañ leen di yóbbu. Mais il n'est pas dire que dañoo focaliser wu ci koor gi kese.
Ah, loolu am na solo. Dégg nga comme ni ko vice président bi waxee, dégg nga nee na ñoom 12 mois sur 12 dañ koy liggéey di jàppale ndaw yi. Donc ñii ñu jot a jàppale lan léegi di la laaj lan mooy mot de la fin bi ak journée bi tey nan la war a mën a demee, nga expliquer ñu.
Bon, journée bi yaakaar naa ni mu fa war a mën a demee ñëpp gis nañ ko, ndax woote nañ, nit ñi ñëw nañ, nit ñi jàpp nañ si, xam nga ñu ngi siy def liñ si war a def. Mot de la fin bi nag mooy ndimbal du doy. Waaw, nous appelons à tous les bénévoles à nous rejoindre pour la cause, cette cause si noble pour nos jeunes talibés. Waaw, bu ko defee ñu ngi leen di sant di leen gërëm yéen ñëpp. Waaw, jërëjëf.
لله يا فؤاد لي لله ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، وأصلح حياتي قرآن. رحمن يا رحمن.
Ok, jërëjëf. Kon sama gars yi, ñu ngi ci préparation waajtaayu ndog bi. Waa AJBF mu nekk ñoo xam ne ñoom taalibe yi rek moo leen yitteel. Ñuy def ndog, ñu def nag ndog bu spécial daal di koy jagleel taalibe yu nekk fii rek ci Thiaroye Azur, tàmbalee ko ci daara bi fii. Macha Allah, ngeen gis nag ci préparation bi, ñii ñu ngi defar tàndarma yi, ñii ñoo yore wàllum vermicelle bi ak yooyu, ñeneen ñi yor li jëm ci wàllum pain bi. Waa gis nga noonu, sama waa ji, ñu ngi lay ziar. Yéen a ngi ci bagage yi. Yaa tudd nan? Xool ma nii.
Pape Ousmane Ndiaye.
Pape Ousmane, mais initiative bi ngeen def rafet na trop.
Waaw, noonu la de. Gis nga rek, yor esprit de partage rek, bëgg ñi fii ku nekk yaa ngi yor sa kër, ñoom bu ñu xëyee dañuy yalwaani pour mën a dundal seen bopp. Donc du coup ñun il fallait que ñu def benn acte ba nga xamante ni au moins dinañ ñëw benn journée ba nga xamante ni dinañ leen teggil coono yi dem di yalwaani, jéem a partager ak ñoom. Ñu am bonheur bi ñuy am ñun peut-être suñu kër yi te ñoom amuñ chance su am ko quoi. Donc loolu moo tax ñu dugg si.
Ngeen ànd ak seen jigéen yi, macha Allah, ñoom ñu bokk ci taxawaay bi.
Waaw, gis nga ñoom de ay jàmbaar lañ moom, ku si nekk da nga bàyyi sa kër ñëw fii jàpp si liggéey bi. Depuis ce matin ñu ngi fii, mosuñu tàyyi, mosuñu xaadi. Nga tamit chaque fois que ñu lancé appel yu mel ni ñoom dañuy ñëw bàyyi seen i activité ñëw jàpp si affaire yi. Donc voilà, dimbali rek nga dimbali ki nga mën a dimbali.
Yow nga fàttali yaa chargé lañ ci affaire bi.
Bon, man membre laa nii, mais bon, ñu ngi siy jàpp daal, alhamdulilah.
Ñëpp daal ñoo ngi ci.
Waaw, ñëpp a ngi si quoi.
Jërëjëf, merci beaucoup. Ñu avancé tuuti, ma xoolaat sama gars yi ñeneen ñi. Gars yaa ngi ci pain bi. Maa ngi leen di ziar waa Mburu. Yéen a ngi ci jàmm bu ba mu mel ne taayu kii bi. Yaa tudd nan?
Man Ibrahima.
Ibrahima, nga bokk ci mouvement bi nga xamante ne yéen a tudd AJBF, di taxawu taalibe yi. Initiative bu rafet bi, noo ko gisee?
Waaw, li moom initiative bu rafet la. Yàgg nañ ci, léegi ñu ngi ciy bëgg a yàgg sax laay wax. Xam nga ñun moom suñu yitte mooy jàppale suñu rakk taalibe yi. Ñun lool rek moo ñu yor, moo ñu ñor quoi. Dara ñoruñu, defuñu ko ngir ngisal, defuñu ko ngir dara. Dañuy def rek ngir dimbali suñu rakk yi, loolu kese la.
Macha Allah. Kon daal fii dara dara jeexu fi quoi.
Dara jeexu fi de. Te du loo xam ni dafa am stop, xam nga, amul app daal.
Daal ñu ngi ñaan Chaque année muy gën di yokk.
yëpp xaj nañ ci daal.
Non, du Thiaroye Azur dong. Kay Sénégal yëpp mooy suñu yéene.
Kon ñeneen ñi ñu ngi xaar, ñu ngi war a xaar yeneen balaa koor gi di jeex, di ngeen amalaat yeneen jotaay daal.
Incha Allah.
Tombeeg muy téléphoné moom tam taxawaat. Waaw, sama waa ji, maa ngi ziar.
Delloo ziar bu baax.
Tur bi?
Mamadou Kala.
Mamadou Ka.
Waaw.
Maa ngi lay béggee bu wér a wér a wér.
Maa ngi lay delloo béggee bu baax.
Nga bokk ci association bi nga xam ne da ngeen di taxawu taalibe yi.
Waaw.
Initiative bu rafet bii, nan ngeen ko xalaatee ba def ko?
En fait, dañoo jàpp ne suñ mbokku taalibe yi, suñ rakk taalibe yi soxla nañ ko. Soxla nañ ndimbal bi lool, moo tax ñu are ci daara yi, des fois ñu jox leen comme ndogu yi tey ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ñu ngi koy doxal. Presque année bi daal dañu def plus de cinq actes yoo xam ne moom ay actes yu mag la yoo xam ne.
Mais ci maanaam fo ak caaxaan lay ëppee ci fi ñuy woote woo ay soirée, ay matinée, ainsi de suite, dem ay sortie ak yooyu. Mais yéen ngeen jug nekk ay jeunes, taxaw ne ñun suñu objectif mooy taxawulee daara, ñiy jàng diine, xale yi dañuy soxla loolu. Tey fii ngeen def ndogu yi nii, bëri na ñu am alal ci réew mi, ñu leen ëpp doole.
Pour mun a jàppale suñu rakk taalibe yi. Góor a yëkkati yéreem dem solal ko taalibe bi, ainsi de suite, ñëpp def noonu, ñu créer association bi. Ba tey jii ñu nekkatul un pilier un talibé, mais activité yu bëri la ñuy def ci année bi.
Macha Allah.
Te comme ni nga ko waxee rek, am na ñoo xam ne yor nañ seen xaalis di ko def ci ñeneen ñu neew jàpp ni ñii nii ñooy doon magu ëllëg, te ñii nii ñooy yori réew mi.
Dëgg la.
Ndax gone daara de ëllëg mooy doon. Waaw, ci Yàlla, fii ak Yàlla mu ngi ñuy dimbali rek. Dañ koy def ci barke yonent bi.
Moo tax ñu gis seen yére yi ngeen bindee ci "I am talibé", maanaam je suis talibé.
Je suis talibé, parce que lépp looy def rek da nga koy commencer sa bopp. Man mii taalibe laa woon.
Dëgg la.
Def naa taalibe 2 ans Kaolack. Comme taalibe yi yor seen pot di yelwaan. Kon donc lu ñuy dund yëpp xam naa ko. Moo tax bañ ma ci woowee aussi ma sawar ci lool. Waaw, ñëw rejoindre leen ci liggéey bi vraiment.
Kontaan nañ ci yow. Yaa tudd nan?
Man maay Mamadou Ibrahima.
Nga taxawee ci ban côté?
Man maay commission digitale, maa ko géré.
Commission digitale bi yaa ko yor.
Maa ko yor, waaw.
Kontaan nañ ci yow.
Maa la gën a bëgg.
Di fàttali nag yéen a ngi ànd ak Double I, ñoom ñoo ñëw fii nag daal di seet si boy yi nga xamante ne association bu am solo lañ. Comme niñ leen ko waxee, ay jeunes lañ, waroon a am seen xaalis, waroon ko mun a def ci ay caaxaan, mais ñoom seen yitte yëpp lan la? Mooy taxawu ndaw yi nga xamante ne dañuy nekk ci daara, parce que ñu ci bëri ci ñoom ay élèves lañ, jàng ba toll yenn niveau yi, ñi am nañ seen i bac, ñi yore seen i BFEM, mais teewul ñoom dañoo jaar ci daara. Ñenn ñi taxaw gis ne lii lu ñu war a taxawee la, ñoom ñu jiitu ci. Am na ay jigéen tam yoo xam ne ñu ngi ci biir. Damay ànd ak sama cameraman ñu xool jigéen ñi ñoom itamit, laaj leen seen i xalaat, ndax itam fu góor ñi nekkee di def lu baax, jigéen ñaa ngi seen wet.
Mburu meeg mayonnaise ak chocolat.
Xanaa Jóob nga sant?
Non, Guèye.
Guèye nga sant. Kon daal nga yéen ñi tey ñoom ñoo géré lool.
Waaw.
Mais li ngeen yore daal, gis nga ne dina doy, dina mat pour xale yi ak ñëpp daal?
Dina mat de, bu matul tam fas yéene woon na ñëpp am de.
Mais daal taxaw ngeen ci ni ngeen Noo gisee association bi?
Taxaw nañ si ñu si war a taxawee. Association ban ñu ngi siy bëgg a yàgg, ndax depuis lycée ba léegi, te macha Allah ñi si nekk ba léegi nii ñu ay étudiants lañ, ñi ngi si te ñii ñi ngi, mais teewul ñu ngi koy taxawal ba tey, di def ay kii yu rafet, ay dons yu rafet, di comme tey rek lu ñu def nii rek. Yaa am ngeen xam jàppale taalibe yi. Mooy loolu si lañ dëkk sax, mais tey dafa gën a nice rek, te c'est une première moo tax.
Mais ban yërmande? Xam nga jigéen ñi dañuy wax, ñu bëri dañu gis ne jigéen ñi amuñu yërmande, te yow jigéen nga ak ñi ci nekk ci affaire bi, ngeen bokk ci association dimbali taalibe yi, looy wax sa moroomu jigéen ñi ñu war a gën a am taxawaay bu am solo ci taalibe?
Yërmande moom du su jigéen, si nit la rek. Boo demee ba koy def moom du su jigéen, si nit la rek. Te yaakaar naa ni lii moom lu rafet la rek, ñëpp ko war a mën a def.
Kontaan nga daal.
Kontaan te.
Mais daal mburu yi yëpp sànq ba léegi yaa ngi koy xool, xam naa.
Damaa diw ba sama ndigg bi di métti, damaa.
Waaye bi ci mouvement bi, ci association des jeunes Baye Fall, ah, taxawu taalibe yi, ban taxawaay nga am ci lii?
Bon, luy suñu objectif mooy jàppale suñu jeune talibé yi, puisque gisuñu parents, gisuñu yaay, gisuñu papa. Bon, ñu jël initiative boobu pour aider leen, malgré lii sax nee naa du dara si ñoom, mais am na lu muy def si ñoom daal. Parce que fekk leen jox leen ay ndogu yu riche ak yooyu noonu, mun naa ne du chaque jour lañ koy am. Donc loolu initiative bu rafet la, ñu koy def nag ngir Yàlla rek.
Ndaw seen yitte, seen xaalis ngeen waroon ko mën a def feneen, ngeen ñëw ngeen ne nañu dem seeti daara yi jox leen lii. Loolu nu mu leen di def yéen?
Xam nga loo gis rek volonté la si àdduna. Peut-être ñi am xaalis ñooñu noonu ñëpp amuñu volonté bi. Te loo gis si ndaw lay tàmbalee. Xëy na aussi buñ ko commencé def ba ñeneen ñi gis ñu, dinañ si jàng leçon, dina leen servir leçon en fait. Parce que loo gis si début la. Donc ñun ñu am initiative boobu commencé ko. Mun nañ ni que volonté la daal, lépp loo gis volonté la. Dëgg la, xaalis bi ñu am mënoon nañ ko dem def feneen, mais am nañ yërmande si jeune talibé yi. Donc ñu ne pourquoi pas ñu def initiative bi.
Rafet na daal. Léegi li ma la doon laaj, yow yaa chargé wu lan?
Maa wàllum diw mburu yi.
Sauce barget yeeg.
Macha Allah.
Séddale beeg yooyu noonu.
Mais dara jeexu fi de bu mel ne.
Bisaab, non, jeexagul nag.
Thiaroye Azur yëpp xaj nañ fi nañ.
Waaw, nañ ñëw.
Initiative def ko rek, mais biñ ci jógee nag ñu ne pourquoi pas li ñu prôné ko, def ko benn affaire boo xamante ni day dem de l'avant. Waaw, fas yéene koo def loo xam day nekk d'année en année. Loolu mooy affaire bi.
Mais tey lu nu mën a xaar pour ñu gàttal, xam naa ne fu mu toll nii téléphone yaa ngi.
Waaw, moom jël exemple ci man, comme su ma ndogoo suñu kër, lépp loo xam ne man samay parents dinañ def le tout ba su ma ndogoo man naan genre ndox bu sedd wala ma naan bisaab wala ma naan leneen ak leneen, whatever, loo xamante ni daal dinaa ko naan mu yokk ma énergie, wala lépp loo xam dinaa ko lekk mu fortifier ma. Def nañ le tout, le maximum, ak dimbale ñi am ak jàppale ñu am ba fexee loolu condition yooyu tey loolu lañ bëgg a réussir tey si journée bii nii.
Léegi kon ñu ngi xaar li ci kanam rawuli bët.
Non, li ci kanam rawuli bët.
Mais looy wax Double I bi nga xam ne nii moo déplacé wu ñëw fii tey?
Moom du ma dul di leen gërëm, parce que mën naa man je suis le président d'organisation, mais je savais pas que ni waa Double I dañ fiy ñëw.
Events.
Events, parce que dama jékki-jékki gis ko, man laajte ñu ne ma dañ fi ñëw. Te yaakaar naa ne li ñu yëngal ñoom moo leen yëngal, muy lan def lu baax kese tey. Jàppale ñi nga xamante ni comme ni ñu ko waxee, lu baax ngay def. Te damay jël benn exemple, chaque jour damay faral di ko wax waa AJBF, ma ne leen Serigne Touba laa doon liggéeyal ba samay morom ramu doo ko mës a dégg, waaye suñu borom laa nekkoon tamit ba suñu morom ramu doo ko mës a dégg. Kon waa Double I, gàcce ngalaama, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal télé bi wala rajo bi mu yokku doon ay télé yi télé télé, incha Allah.
رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واصل حياتي قرآن. رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واصل حياتي قرآن. رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واصل حياتي قرآن. لله لله يا فؤاد لي لله ولحفظ كتاب الله، من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واصل حياتي قرآن. رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واصل حياتي قرآن. يا نور يا نور يا محكم يا تنزيل لمحمد عن جبريل، من رب العرش دليل للعالم والإنسان. تكبير تكبير للحافظ وهو صغير، وضاع العين قرير، يميل فجرا لينير بتلاوته الأكوان. رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واصل حياتي قرآن. رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واصل حياتي قرآن. الله الله اللهم اجمعنا بكتابك وانفعنا، واجعله لنا حسنا وهدى أبدا وما. رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن.